Bi dafa def bruit Sénégal de. Medoune Diouf nee na fu mu romb ñu ko koy laaj. Man de nit ñi dañ may bind di ma félicité démb ba tey, xaw ma lañ may félicité. Man yëgu ma woon li xew. Soo ma ko waxul woon ni Sénégal ñoo neex.
Matar, yaa ngi ree de. Billaay wallaay, waroo reetaan. Kaa bi dafa gëdalikaa de. Waroo ree, Matar, barke yonent bi, waroo ree. Ñi ay dëmm lañ quoi, ñi ay dëmm lañ quoi, ñi ay dëmm lañ quoi. Ma dañuy naaw, xamal la ñuy def nii. Yi dafa ëpp sax. Yëfi dëmm yi ñuy def laa xamul pour lan la. Yow xamoo tinoo, da ngay xëy di wax lu la neex nii daal si nit ñi daal. Ah, c'est bien, nañ continuer.
Affaire bi dafa def bruit Sénégal de. Medoune Diouf nee na fu mu romb ñu ko koy laaj. Man de nit ñi dañ may bind di ma félicité démb ba tey, xaw ma lañ may félicité. Man yëgu ma woon li xew. Soo ma ko waxul woon ni Sénégal ñoo neex.
Matar, yaa ngi ree de. Billaay wallaay, waroo reetaan. Kaa bi dafa gëdalikaa de. Waroo ree, Matar, barke yonent bi, waroo ree. Ñi ay dëmm lañ quoi. Ma dañuy naaw, xamal la ñuy def nii. Yi dafa ëpp sax. Yëfi dëmm yi ñuy def laa xamul pour lan la. Yow xamoo tinoo, da ngay xëy di wax lu la neex nii daal si nit ñi daal. Ah, c'est bien, nañ continuer.